Mais léegi dafa ne notre famille, notre fierté. Nee na ñëpp la nag. Nee na notre, kuy wax daal te waxoo notre famille, notre fierté moom, xamoo, xamuñu, xamu ci yow dara. Kon nag ñu ngi koy remercier. Slogan boobu Guédado génne te mu boo xam ne la li mu ëmb dafa bëri. Nit ki booy bëggee li nga doon rek, dafa fekk li nga doon baax na. Waaw, donc ñu door ko sant Yàlla. Donc Pape, ah, yow yéen seen ciggul guyu ngoog, ñun dañ leen doon taaral seen bés rek. Léegi nag nga xool sa programme, yaag say jarbaat, ñu àndoo liggéeyandoo ak yéen ci bëccëg bi. Ah, bu leen waxee programme, daa ngi gis ne normalement am na taxawaay yoo xam ne war nañ ko taxawee, mais aussi am na koo xam ne ci Liwaan ak Yandé la bokk, mais aussi dafa am pàcc bu am solo boo xam ne mu ngi ci, muy Marie Michel, muy cantatrice boo xam ne macha Allah, ñun ñëpp ñu boole ñaanal ko. Ah, yal na Yàlla dolli gën a neexal baat bi rek, mu ànd ak wér ak wér la, fan wu gudd, ndaxte macha Allah, kii lay fàttali sa cosaan, kooku kenn mënu koo fay. Donc Marie, dalal ak jàmm, kër gaangoog sa kër la, loo fi amul yow la. Donc ñu ngi lay gërëm di la sant. Moo mu fas yéene fàttali ñu tuuti cosaan, muy animation bi. Danañ Pape dana si accès ak fi mu war a doon. Mais nag ñu présenté leen Ousmane Diop. Ousmane Diop nag, bu ñu ko nee, bu ñu nee Ousmane Diop, c'est riche d'enseignement, valeur la, valeur sûre. Ah, mën naa wax ni rusuma ni, xam nga, mën nañ ci xool nit ne kii est-ce que ci la bokk, mais moom taxawaayam, gis-gisam, bëgg-bëggam, ku ko gisee xam ne surtout Liwaan ak Yandé la. Parce que bi ñu demee ba kenn gisatul sa bopp, moo fexe ba ñëpp gis seen bopp. Moo créé groupe bii ñuy wax nii. Groupe bi Ousmane Diop mii moo ko créé. Ah, sant Yàlla ba mu loolu amee ci kër Liwaane, ba ñëpp gisante, ba nimantiku, ba am yéene bëgg a jël gaal gi tëmbal ko ci géej gi, am fu ñu jëm. Kon nag nañ ko dolli sant Yàlla, ñaanal ko Yàlla, xel ma ko Yàlla mayoon, xel mu leer moom ak bu sell boobu mu indi lii, Yàlla na ko Yàlla dolli gën a leeral xelam ak sellal ko ba mu gën a yokk indi fi Liwaan ak Yandé lu leen njëriñ bu sax dakk. Donc Ousmane, ñu bàyyi la nga nuyoo ko ñi nga xamul woon ak ñi la xamul. Peut-être bëri ñuy dégg Ousmane Diop te gisuñu woon Ousmane Diop.
Asalaamaaleykum famille Liwaan ak Yandé, maa ngi leen di nuyu ku ci nekk turam ak santam, di leen ñaanal yëpp Yàlla, di leen ñaanal Yàlla. Lii nag moom tey moom vraiment affaire bés bu neex la, te vraiment kontaan naa ci lool. Ñaan nag bu nangoo sama borom, te lii rek lañ bëggoon, lii rek lañ ci bëggoon, fooy bi dajaloo nekk benn, ñi xamuloon xamante, loolu lañ ci jubluwoon. Yàlla nag ci man la ko jaarale, mais mënoon na ko keneen, mënoon na ko tamit xalaat def ko, te boobaa tamit ne Yàlla moo ko tudd, lii lu Yàlla tudd la. Yàlla na ci Yàlla def jàmm nag, waaw, yokk ko ba fépp fu ñu ko xalaat rek, fépp fu ñu njort affaire bi rek mu dépassé ko, te Yàlla mën na loolu te nag def incha Allah. Man nag wax tamit moo ci mënul lu bari. Waaw, jëf daal laa gën a mën. Maa leen di remercier ñëpp. Merci beaucoup, merci.
Ñu nekk ci dëkk yàgg di dox lu mel nii depuis suñu maam yi, Yàlla dogal ko suñu nijaay yi dox ci ànd bi. Te boobu ñun ay xale lañu woon, Papis mi ak man ak ñoom Fat Bass, boobu ñu ndaw lañu woon. Comme li Papis wax rek, nijaay yi xamante nañ seen biir ak suñu yaay yi, mais ñun xale yi ñun ñoo xamante wuñu woon. Te bi ñu xamante ni à travers le groupe, mu nekk benn fierté ba nga xam ne ñun ñëpp daal dañu kontaan. Te suñu waajur yi nga xam ne ñoom ñooy def suñu fierté aussi, comme li ko Geraara di wax rek, ma famille ma fierté. Dara gënul neex nga ne diw sa mbokk la nga di ko tiitaroo, ñu ne la kii sa nijaay la nga di ko tiitaroo, kii sa yaay la nga di ko tiitaroo, kii sa maam la nga di ko tiitaroo. Suñu frère yi tamit, wax dëgg Yàlla, macha Allah, dox nañ si lu rafet la nga xam ne tey Ousmane mi keroog ba mu amee idée pour def ko, ñëpp rafetlu ko, mu nekk lu neex aussi la nga xam ne Kenn xalaatu ko woon. Peut-être Yàlla jaarale na ko si moom, am na ñeneen peut-être ñu ko xalaatoon, mais Yàlla jaarale ko si moom ba mu def ko tey. Sunu waajur yi nga xam ne génn nañu àdduna tey, fa ñu tëdd seen xol sedd na, ndax bu ñu gisee daje bu mel nii tey, seen xol dina sedd, à commencer ko si maam yi, à commencer ak tamit sunu yaay yi fi jógee, sunu ndijaay yi, ku si mel ni tonton Pa Matar Sakho, am na ba mu ko daan dox, moom tonton El Hadj mi, tonton Moussa ak ñoom tonton Etienne mi, Tamari Diouf mi toog fekkee na ko. Kon dañuy ñaan Yàlla rek, li nga xam ne sumb nañ ko tey, Yàlla na suñu Borom bi jàppale ñu si ba fa ñu bëgg a yem yegg, ñu yegg fa si barke Yonent bi. Lu ne mën na see am, comme ni ko Papis waxee nii tey. Tey jii lii lu ne mën na see judd. Ñu li ñuy wax rek, l'union fait la force. Bu ñu boolee xol yépp mu nekk benn, ñuy déggalante di demalante, Yàlla du si def lu mooy ndox mu sedd, ndax Yàlla bëggul lu mooy mbokk, te ka la gën a topp mbokk, kooku la Yàlla gën di fonk. Kon dañuy ñaan Yàlla rek, li nga xam ne sumb nañ ko, Yàlla na ko suñu Borom bi yeggali ko si barke Yonent bi.
Merci, ma cousine.
Mbir mi nag nekkatul aussi ay wax, ay wax kese daal. Wax ji daal na ànd ak jëf. Wax ji moom bu ànd ak jëf, lépp lu ñu song, lépp lu ñu mébét daal dina ànd. Mais su buggee yem si ay jëf, si ay wax kese kese aussi itam, sur place rek la ñuy nekk, duñu dem fenn. Te am naa yaakaar si njaboot bi ne nag vraiment duñ fa egg nag, duñ fa egg. Yaakaar naa si bu baax, am naa yaakaar ne Yàlla xam na ne am naa yaakaar ne lépp lu ñu waxoon dinañ ko def. Donc may ñaan ñëpp daal, may ñaan ñëpp ñu taxaw, taxawaat si biir kër gi, taxaw si carte yi nga xam ne commencé nañ ko jaay. Pape Sall defoon na annonce bi. Man maa ngi ay carte Joalo, El Hadj Ndiaye mu ngi ay carte Dakar. Donc daal nañ fexe carte yi daal, ñi nga xam ne ñoo nekk si kaw njaboot yi, jël carte yi, commandé ko, joxe déjà. Donc maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di ziar ñëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu kendalu jàmm.
May ko mbooleem julit, may ko ñëpp ñoo xam ne ñoo nekk si famille bi, ñaa ko biir dëkk bi yëpp, biir Sénégal yëpp, si daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, ñaan Yàlla ngeen di si jàmm.